Mais yow sama xarit nga, jàppale ci rek. 30 minutes moo ñu dese, gars yi. Il faut ñu organiser wu pour ñaari mbër yi wax. Babacar, question. Donc sama doom ndey Amadou Fall, borom seen bés, doom ndeyu Thiam ak Khalifa. Yéen moom bu soo bis bi toxu rek ngeen ñëw. Waaw, xaaral Babacar, question mu gaaw. Gars yi, ñu gaawal rek question yi mu gaaw. Waaw.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di wax bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan rek à travers le monde ak foo mën a nekk rek. Modou Lo, roi des arènes, maa ngi lay nuyu. Siteu, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ngeen àndal, di nuyu waa Diamaguène, di nuyu waa Parcelles Assainies, di ñaan ñëpp jàmm. Lamine nag, xëy na li may wax rek tuuti la, tuuti la. Maanaam combat bi man li ma jàngal wala li ma ci jàngate.
Gars yi, ñu déglu waaye, ñu déglu, ñu déglu. Waaw, toogal, oh, toogal sëñ bi. Toog leen, toog leen, ñu waxtaane ko. Temps bi dafa xat, temps bi dafa xat. Gars yi, ñu jàpp ci rek après Boucar poser question, ñu dugal nee na borom distingo. Est-ce que temps bi dafa jeex daal?
Waaw Lamine, comme ni nga ko waxee rek, ñu nuyu le promoteur Mansour, di ko ñaanal jàmm ak réussite. Mais combat bi daal, li ma ci jàngate mooy gëm sa bopp ci ñaari mbër yi, parce que bi ñuy door ñoom ñaar, ñu bëri gëmu ñëw ne mën nañu yegg si fii tey. Modou Lo moo téye couronne bi, Siteu bëri di ko bëre ak moom. Ça veut dire que nit da ngay gëm sa bopp. Mais man sama question ci Modou, Modou, yaakaar naa bëre nga ba nekk roi des arènes, ba doon tey li nga war a doon ci làmb. Mais mu mel ni dafa am benn sens boo xam ne da nga ko choisir, maanaam bëre ñoo xam ne yaa leen jëkk ci làmb, ñu koy tudde sa ay rak. Tey nga dugg biir Pikine, am fa ay ndam, jël Ama daan, jëlaat Boy Niang daan, ne doo génn foofu, Siteu nga ciy teg. Te ma dégg dem sa ma jël sa ménage Assise démb, mu ne wax jee bari, mais yaa man, yaa ëpp doole, te bu bés ba Sénégal dinañ la tamati dëgg. Ñu baal ma ci kàddu bi, ndax wax jooju as wax da nga koy confirmer: yaa man, yaa ëpp doole, te bu bés ba la Sénégal di bàyyi.
Waaw, comme ni ko As waxee, ñun moom lamb mën naa ne li may bëri yëpp, li ma mës a nekk favori bariwul. Lu ci bari day naan buñ ko jàppee, Yàlla def ñuy liggéey, ñëw def résultat ba combat bu jógee rek mu bett ñu bari. Loolu nag ñi ñu xamul lay bett, mais ñi nga xam yàgg ñoo topp, loolu du leen bett. Ba tax na bañ lu yomb, ma jël ñi nga xam ni ñoom laa doon bëreel. Mënoon naa jël couronne ba pare nekk di nokkante ak ñoom, mais dama choisir jël ñi nga xam ni maa leen jiitu tuuti ci làmb, mu bëri ñoom.
Waaw.
Loolu ku ko def nag mooy bëgg lu yomb, lu yomb baaxul. Waaw, bu ñu takk ngeen moom lu yomb amu ci. Ba tax na incha Allah dama koy jaarale ba fu ma jaarale ay morom rek, incha Allah,
Waaw, allez. Fi nga jaaral sa ay morom ngay jaarale Siteu.
bu soobee Yàlla.
Ah ok, am na solo. Yaakaar naa yàlla mi dégg nga lool. Même Mbaye Diouf moom ne dootul wax yàlla mi, yàlla saaxle lay wax, mooy borom dëkk bi. Ah, defe naa loolu la Mbaye Diouf wax barki démb. Mais yow tamit yaakaar naa dégg nga li mu wax. Père Max, mais yàgg naa ko dégg mu ne rëbb ca coow la, boo jamlit ñu jàmmay la. Mu mel ni ñëw nga
Man leen Modou du ma ko ñàkk jox cër.
Dëgg la.
Mais dañuy làmb te di wax supporter yi, man xam la laa bëgg.
Waaw.
Mansour bi sànq dama ko ne yow comme yaa ëffalaate, yow da nga waroon a ñëw taxaw fii.
Mansour dina ñëw léegi.
Parce que xamul tax war a taxaw fii. Moom événement bi ñun ñu ko si jàppale, mu nekk jàmbaar lool.
Waaw.
Ñun ñooy ay tarkindaa. Tarkindaa moo tarkindaa buñ ko waxee moom jàmbaar ñoo bokk ndey ak baay. Tarkindaa mooy koo xam ne doo bàyyi. Waxuma la curkindaa de, curkindaa mooy ki déglu la dem ba ci biir gi fa.
Mais tarkindaa.
Tarkindaa mooy ki dul bàyyi. Kon tarkindaa ah lu tar, xam nga lu tar?
Lu tar, waaw.
Lu tar mooy tarkindaa.
Kon Waaw, lu
Curkindaa lu jur. Mooy yambar koo xam ne sa xel day war a nekk fii nga yóbbu ko kër ga.
Nga yóbbu ko fële.
Ah, déglu ma wax la.
Waaw.
Ma bëgg ngeen déglu ma.
Heure baa jot.
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Waaw.
Taxawal ma wax la, man bëriwuma man ay Modou kese.
Koy bëre?
Dafa am ñuy bañ.
Ñana?
Ñoo xam ne dañoo nekk si town bi.
Fii Dakar.
Di bañ.
Waaw.
Di santé.
Waaw.
Ndax yéene bi ñuy am ci man.
Waaw.
Mais yéene boobu ak bëri.
Waaw.
Y en a rien à voir.
Dëgg la, waaw.
Combat bi sama xarit yi nekk Amérique.
Waaw.
Ku mel ni Madior Gueye, dañoo créé benn groupe, sama xarit yi nekk Amérique, ma yàgg xam ne depuis 2013 ba léegi. Ñëpp ay ñëw, événement la. Kon li ma bëgg mooy Mansour.
Mansour.
Suñu diggante sécurité yi nga bëgg nga laal si jàmm. Nga wax leen ne ñun seeni tenue ak ñun civil benn la, ñoo bokk bokk papa. Bi ñu ñëw si yoon bi, samay supporters yëpp laa bàyyi jàmm gën. Nee na fii cinq personnes lañ ma convoqué parce que bëgguñu violence. Lu ñu soxla mooy combat bi kuy ñëw na nga sangu ba set, dox nànk, bu jotee benn homme de tenue ubbi leen buntu yi.
Waaw.
Sama supporter ci buntu bi ñëpp dugg. Ay supporter Modou Lo dugg, man ak moom. Paquet de biscuit du yee benn.
Loolu am na solo. Boucar, mu gaaw, benn question rek. Boucar, mu gaaw, benn question mu gaaw, parce que gars yi li ñu dese ci temps bariwul. Non, dañ ko bindoon, dañ ko bindoon moom. Gars yi
Ayca, allo, salaamaaleykum mbokk Sénégal.
Boucar, mu gaaw rek.
Waaw, salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Jeex na, jeex na.
Di nuyu Eric Favre, di nuyu Jambar Production, di nuyu assistance bi yëpp. Côté Siteu da nga fiy gis Tapha Kara, gis ci gars yëpp. Boo duggee fii aussi da nga fiy gis waa Parcelles. Kon ñu xam ne lamb ji lamb jàmm la. Borom lamb ji jàmm la woote, ñaari mbër yaakaar naa ne jàmm lañu woote. Waaye Modou Lo dama ko fekk, dañu ànd dem Ndangaan, mu ne ma wax ji bëri na lool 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 lool, mais Siteu nga xam ne lu muy gën di wax, lamb ji di gën a métti si moom.
Moo tax may wax na dama bëgg mu métti. Barki yomb.
Modou Lo, ñu gis ne li nga waxoon Siteu loolu la continuer di def ba léegi, mu ngi continuer vraiment di wax, di la gëtën, di la harceler. Ndax lamb ji Modou Lo da nga koy métti comme ni nga ko waxee woon, waaw wala déet? Jërë ngeen jëf.
Man góor du ma harcelé, góor du ma